Abori jaalu laay Faal, maam Seera Faal, coow li coow li yawa.
Diine woote na, l'islam xewle na, yoonu murit am na bés. Ak lu Baay Faal ñëwati nañu ak lu am solo ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides. Yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ko wér. Serigne Cheikh Jëmbu Fall, xalifa général des Baye Fall, Serigne Sidi Abdoulahad, jëwrinu yoon wi, sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall bi, ki nga xam ne jëf jël ñàkk jariñu ak dëkkee saxoo ndigal la ko ñëpp xamee, di Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, moo am mbégte di leen yëgal ak di leen woo ci bés bu am solo, bésub maam Seynabou Ndiaye, sant maam Mariama Bousso, soxna Jaara Boussa ca Touba Ndar Fall. Bu ren bi samedi lay doon, di yem ak 9 fan ci weeru février atum 2019 ca Touba Ndar Fall. Di ci woo mbooleem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Kër Saliou Fall, maam Demba Ndiare. Bésub maam Seynabou Ndiaye mii wéyjuru maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu jagleel ko sant soxna Jaara Bousso, samedi 9 février 2019 ca Touba Ndar Fall.
Waaw waaw, Cheikh Modou Ablaye Fall, borom Ndar Fall.